Waxtaan ci, mais ñu njëkkee wàllu mbay. Ah waaw, comme bu bariwul lu ñuy toog ci plateau di ko wax, kon bu nu amee occasion ku ci xam dara ñëw teew te bokk ci projet bi, ñu njëkk ko ak mu waxtaanee ko. Mooy SAED ngay liggéey. SAED mooy lan?
Waaw, SAED benn société la boo xamante ne ni le gouvernement du Sénégal moo ko mettre en place, jox ko lu ñuy wax l'agriculture irriguée, maanaam mbay mi nga xamante ne ni du dépendre ci tawu Yàlla bi. Mu nekk ci bërëb bu ñuy wax la vallée du fleuve Sénégal, ci Waalo bi. Mu commencé Saint-Louis ba Bakel. Donc dañ ko dénk mission boo xam te lépp luy agriculture irriguée rek mu koy taxawee. Kon mën nañ ci gàttal, ci tënk, loolu mën nañ wax ni loolu mooy SAED.
Maanaam ñi def mbayum dër, mbay moo xam ne sukkandikul ci taw bi, mais ci dex gi la ñuy sukkandiku di ko def. Yow ngay liggéey SAED. SAED li ëpp ci li mu war a taxe mooy accompagner ñii di baykat yi, mais aussi tamit fexe ba li ñuy def dox, mais aussi ci wàllu financement, mais aussi ci wàllu xam-xam na lañuy def ba gën a ñoŋal seeni mbir. Mais est-ce que taxawaay boobu mat na ci wàllu boobu?
Waaw, SAED nekk na structure boo xamante ni depuis 1965 lañ ko créé. Te boobu ba léegi mi ngi ci vallée bi di accompagner baykat yi à travers li ñuy wax les aménagements hydro-agricoles, maanaam nga fekk suuf boo xamante ni dafa yàmbalang, deful dara, nga xotti ko, aménager ko, dugal fa ndox ba nit mën koo jariñoo. Ci loolu la commencé. Ci loolu tamit yemut ci loolu, dafa yem aussi ci encadrement. Maanaam nit ki boo ko defalee suuf ba mu mën koo liggéey, doo toog seetaan ko, mais da nga koy conseiller, wax ko les bonnes pratiques agricoles. Maanaam tey jii baykat bi nga xamante ni nii moom jàngul bay, xamul lu ñu jàngul bay. Nga am na science day avancer. Am na ay pratiques yoo xamante ni mën na yàq environnement bi, am na ay pratiques yoo xamante ne ni aussi boo ko respecté wul, li nga bëgg, rendement bi nga bëgg am, doo ko am. Donc ci loolu la ñuy commencé, ci les bonnes pratiques agricoles, ñu conseiller leen ci, waaye du yem foofu. Ñu accompagner leen aussi ñi ba ñu mën a am financement boo xamante ne ni moom la ñuy dugal pour mën a def seen liggéey, mën a bay. Aussi conseiller leen ci wàllu bu ñu bayee, naka la ñuy def ba conserver ko, naka la ñuy def ba transformer ko, naka la ñuy def ba jaay ko. Aussi dañ leen di accompagner ci wàllu assurance agricole, parce que tamit doo bay, bay dafa ànd ak risque. Duñ la jox suuf, jox la li ci war a dem, jox la xaalis, toog seetaan la. Duñ def loolu. Dañ lay conseil aussi ci wàllu naka lañ la mën a def ba nga xamante ni li nga bay di nga ko sécuriser, muy l'assurance agricole. Mais yemul foofu. À travers ci li SAED def ci en dehors des aménagements ak accompagnement bi, dafa am leneen loo xam ne da ko réaliser ci goxu ci Waalo yëpp, mën naa wax.
Mooy?
Lu ci mel ni defar ay yoon yu nit ñi mën a jaar, lu ci mel ni courant nga xëcc ko dugal ko ci dëkk yi, nit ñi mën a am courant pour seen ay activités yoo xamante ni c'est extra agricole. Mais aussi tamit dañ leen di indil ndox, eau potable, adduction eau potable. Aussi tamit di tabax ay école pour nit ñi mën ci jàng. Def ay centre de santé pour aussi tamit mën a dimbale nit ñi ci seen wàllu wér-gu yaram. Ndax yooyu yëpp moom mooy li nga xamante ne ni dafa nekk ay activités yoo xam ne day accompagner agriculture. Kon SAED ci loolu la nekk. Mais ak aussi bu ñu ñëwee ba ci l'acte 3 de la décentralisation, dañu adapté wu ak réforme boobu noonu. Dañuy yamuñu ci li ma wax fii sànq rek, mais même les communes, les collectivités territoriales, dañ leen di accompagner sur la gestion foncière, accompagner leen ci li nga xamante
Man ci foncier boobu laay dëkk, parce que ci zone boobu man bari naa ay mbokk yu fa dëkk. Mais li leen gën a menacé mooy comme su wàllu suuf boobu nga wax. Est-ce que SAED am na fu mu leen ci mën a taxawoo? Parce que dafa bari ñoo xam ne bitim réew la ñuy jóge, soit nu doon ay naar wala ñu doon ay tubaab, ñëw jënd suuf si, maanaam jënd suuf si, dundal suuf si. Mais aussi ñi waroon a moom suuf si léegi ay ouvrier rek la ñuy doon, wala ñu ñëw ñoo xam ne journalier la ñuy doon ci tool yi, ñu pare ñu jël ay 2000 ak ay 3000 ak yooyu. Mais est-ce que côté boobu SAED dafa am taxawaay bi mu ci war a def, maanaam sàmm suuf si ba baykat yi moom suuf si, accès à la terre? Est-ce que loolu ñu ngi ci?
Waaw, xam nga SAED du joxe suuf. Suuf la fi zone bi ñuy bay bu njëkk, dans le cadre de avant l'ajustement structurel, dafa amoon lu ñuy wax les zones pionnières. Maanaam zone yoo xamante ne ni état moo koy teg ni lii laa bëgg ñu fay def. Mais bi ñu weesoo foofu, avec la loi sur le domaine national, da ngay gis ne suuf si dañ koo jël, état moo ko moom, da ko dénk ay collectivités territoriales. État su amee programme boo xamante ni dafa war a aménager.
Dañuy ñëw ci collectivité bi nga xamante ni fa la suuf sa nekk, ñu jël suuf soosu, aménager ko, jox ko les populations, ñu gérer tool yi, bay. Bokkut ak ki nga xamante ne nii dafa am xaalisam, ñëw waxtaan ak collectivité bi ne damaa bëgg réaliser bii projet, collectivité bi jox la suuf nga dem bay.
Mais da xam ne dañuy wax li ëpp ci projet Pastef souverainisme wala souveraineté alimentaire.
Waaw.
Loolu bu ñu koy wax mooy ñi bo maanaam ñi bokk dëkk ci dëkk bi, moom suuf si di ko dundal, di ci dund. Mais dañuy gis ci côté Waalo bi ay doxandeem ñëw di jënd suuf si, di ci liggéeyloo waa Waalo yi.
Waaw, loolu am na. Mooy li ñuy wax les agro business. Mooy li ma la wax, mécanisme boobu la ñuy def. Ñoom dañuy, comme par exemple ça, bu amoon un projet agricole, day ñëw benn zone, mën naa citer par exemple Bokhal, ñëw foofu waxtaan ak la collectivité na leen: man kat j'ai un projet de tant de hectares.
Mais ça du doxandeem.
Non, exemple laay wax.
Non, exemple, réew moo tax.
Non, c'est-à-dire
bu dee entre ñun sénégalais, c'est normal.
Non, waaw, D'accord, mais droit boobu saa am def ko, moom la keneen am def ko.
parce que dërëm bi du génn gaal gi. Étranger bu jugee bitim
Même bu nekkee étranger, xam nga tey jii dafa am loo xam
ak nu suuf toll ci réew ñu wootee souveraineté.
Xam nga suuf en principe bu fekkee ci principe rek la ñuy wax, même saa njóogu warul am suuf Bokhal parce que dëkkul foofu. En principe. Parce que Loolu moo nekk sur la loi du domaine national.
Mais bu dee domaine national bi.
En principe, les terres des collectivités locales sont destinées aux gens qui habitent dans la collectivité. Donc en principe moom par exemple warul am foofu suuf. Mais sur la pratique dañuy xool, par exemple il y a beaucoup beaucoup de facteurs yoo xamante ñooy intervenir. Par exemple tey mën na nekk facteur yoo xam ne c'est lié par exemple à l'emploi, facteur yoo xamante c'est lié à l'économie et tout. Loolu ñun neexuñu. En tant que sénégalais, bugguñu di gis par exemple un étranger ñëw accaparer les terres, transformer les gens en ouvriers agricoles.
Waaw, te looloo fa am nag.
Neexuñu. Am na fa, mais du fépp. Am na fa. Am na fa, mais aussi tamit ñi fa dëkk am nañ ay suuf, ñi ngi bay.
Mais lan la projet bi prévoir pour loolu? Parce que da ngeen jël agriculture yéen def ko maanaam pilier boo xam ne ci ngeen nar a sukkandiku pour développer Sénégal. Gis nañ sax vacances agricoles yi waa Pastef wooteeg ñoomin seen.
Très bonne question.
Waaw.
Le projet PASTEF, si souverain ci mbay la lay sukkandiku pour egg fu mu bëgg a yegg. Te ci mbay boobu suuf, le foncier daf ci am solo. Le foncier boobu noonu am na luñ ci programme, liñ ci prévoir. Liñ ci prévoir mooy famille yi nga xamante ne ni ñoom am nañ seen suuf doon ko exploiter, ñu fexe ba ñu am ay ce qu'on appelle des baux, mooy un bail.
Bail.
Nga am sa suuf, ñu jox la bail. Bu fekkee ne ay famille la yoo xamante ni ñoom dañoo dajaloo ba am plus de 50 hectares, ñooñu dañ leen di defal bail boo xamante ne ni du cessé, maanaam bail boo xamante day continuer.
Day continuer, waaw.
Loolu lañ leen di defal. Yamuñu foofu, ñi nga xamante ne nii sax am nañ 50 ay coopérative, famille yi nga xamante constitué nañ en coopérative, dem ba am plus de 50 hectares, ñu defal leen boo dañuy amaat beneen ndàmpaay boo xamante ne nii de beneen accompagnement boo xamante ne ni projet bi dañ leen koy defal. Donc projet PASTEF, ils sont conscients que ni mënuñu bay tant que sécuriser wuñu le foncier.
Suuf si.
Suuf si sécuriser wuñu ko. Il faut ñu sécuriser ko ba nit ñi mën cee jot, yombal jot bi, mais aussi buñ ko jotee ñu mën koo téye.
Waaw ça.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo. Lii day dal xel, day wane ni ndaw yi nga xamante ne bi ñu ngi ci parti bi, nekk ci kii yi, xam-xama ngi fa. Te it li nga xamante ni bi mooy yëf yi, xam nañ ñi nga xam ne noonu lañ ciy waxee. Léegi gis nañ ki nga xamante ni kii mooy ministre bi yore wàllu mbay mi, muy Mabouba. Muy coopérative yi nga xamante ni bi mi ngi koy lool ak sunu dëkk yi nga xamante ni gars yi dañoo bëri ay coow, ay coowaloog ay xëccoog kii ak yooyu. Est-ce que yooyu sóoraale nañ li nga xamante ni bi mën na ko jur ak yooyu rek les yëf yi mu leer ci bopp ñi nga xamante ni bi ñu ngi def yi yenn yi balaa mbir bi di démarrer dëggantaan?
Ci wàllu suuf bi wala?
Non, xam nga nit ñi moom bu ñu ñëwee, bu ñu defee coopérative, xam nga li Gana doon wax rek, am na ñoo xamante ni bii dañuy nekk ci biir te bu ñu ñëwee lii ñu ne lee, bu ñu ñëwee lële ñu ne lële, comprendre nga? Maanaam mën nañ bañ a topp yëf yi comme ni nga xam ne noonu la waree quoi. Foofu laay waxee.
Waaw, xam nga suuf si dafa am benn affaire bu ci nekk ci Sénégal, ci suñu culture, mooy que dañoo jàpp ne par exemple man sama maam suuf bu muy bay maa ko moom. Alors que loolu du loi. Nit ki suuf dañ la koy jox.
Dañ la koy jox.
Dañ la koy jox, da ngay jaar fi nga war a jaar, ñu jox la ko, Pour nga mettre ko en Par exemple, Pour nga mettre ko en valeur.
Pour comme man sama suufu maam. Bay.
Léegi suñ la ko joxee, jox nañ ma kii, jox nañ ma suuf man 1 hectare, kii ñu jox ko deux, kii ñu jox ko cinq, kii ñu jox ko 10. Mais ñun ñu jox, ñun ñoo ne dañuy constituer wu en coopérative. Li tax ñuy def coopérative bi lan la? Pour yokk suñu doole. Ndax Wolof day wax lu kenn mën ñaar moo ko dàq. Loolu c'est pour la mutualisation. Mutualisation des ressources. Mais aussi mutualisation pour li nga xamante ni ñun li ñuy def nii, ñu mën ko yaxanal, mën ko ñoŋal. Loolu moo tax ñu bëgg a mettre en place les coopératives. Coopératives yi, buñ koy jox ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk yi di bay, doon utiliser seen suufu maam yooyu. Ñu xam leen, identifier leen. Ñooñu ñoom ñooy constituer parce que.
Léegi ñoom ñëpp ñoo yemle yëf yi na buy dox na muy doxee, ñoom ñoo borom 10 hectares yeeg borom benn hectare yeeg.
Waaw, très bien, parce que mutualisation la. Mutualisation la, parce que tey jii coopérative yi bu ñuy bay, par exemple, yow boo mooy li ma wax sànq, boo amee benn, man ma am deux, man ma am trois, dañuy boole li ñu am. Xam nga lu tax ñu koy def? Bu ñu bëggee jiwu mu yomb ñu. Bu ñu bëggee jaay, ñu mën a dem jaay. Bu ñu bëggee am un fournisseur, ñu mën a boole def un achat groupé au lieu ñuy jëndee par exemple 100 francs, ñu jëndee 50.
Léegi bu ñu leen di financer nag, bu ñu leen di financer léegi?
Loolu mooy intérêt Bu ñuy intérêt, superficie globale bi la ñuy financer.
La ñuy Financer, waaw.
Léegi bu ñu financer, yow li nga soxla ci sa li war a jëm directement ci sa tool. Loolu lañ lay jox.
Li war a jëm directement comme man ma amoon 1 hectare.
Ci sa tool, ci sa tool.
Kii am 10 hectares.
Très bien. Très bien.
Léegi kii li mu am moom lañ koy jox quoi. 10 hectares yi.
Lañ koy comme Lu mën a bay 10 hectares lañ koy jox. Mais bu ñuy financer, du ñu financer par exemple moom ñu seppi ko individuellement, financer ko 10 hectares.
Lañ koy jox.
Mais la coopérative en tant que telle, parce que coopérative bi entreprise la, société la. Moom la ñuy financer. Société boobu mooy dem wuti financement, wuti les moyens, ñëw séddale ko ay njabootam. Noonu lay demee. Mais nekkul ne par exemple
Léegi moom bu koy séddale, kii am na 10 hectares. Man am naa 1 hectare, kii am na 3, léegi ku ci nekk dañ lay jox li nga yelloo.
li Li nga yellool.
Li nga yelloo. Léegi suñu bayee ba pare, ba nga xamante ni bi léegi yëf yi kii na tamit, ku ci nekk da ngay jaayal sa bopp?
Déedéet.
Léegi nu muy Voilà, kon léegi ñëwaatal foofu.
Mooy li ma la wax. Moo tax ma ne la principe lu tax ñuy créer coopérative mooy lan? Mooy que pour mutualiser les ressources. Lépp lu ñuy def ñu defandoo ko.
Ñu defandoo ko, waaw.
Ñu defandoo ko. Bu ñuy jaay, munuma bokk ci coopérative bi ne man damay dem jaayal sama bopp. Non, c'est la coopérative moom mooy dem trouver un acheteur.
Doo beddeeku daal. Mooy dem jaay.
Aussi coopérative yi sax seen bopp mën nañ def, mën nañ créer seen ay structure de distribution, di jaayal seen bopp directement.
Léegi buñ jaayee ba pare, xaalis ba na mu toll tamit noonu lay demaawaat encore.
Très bien, mais aussi day amaat loo xamante ni part boo xamante ni day dem ci coopérative bi.
Voilà. Day dem ci coopérative.
Du lépp du dellu ci Baykat.
Loolu dem ci coopérative bi. Léegi ñu koy gérer?
Waaw, loolu c'est parce que am na un bureau, am na tout, am na une structuration bu adéquate.
Am na lépp. Waaw, xam nga lii may laaj nii, li tax mu am solo.
Ki toog noonu, portable bi.
Waaw, li tax mu am solo mooy parce que am na ñu bari peut-être mën nañu bañ a comprendre yëf yi ni nga xamante ni noonu nga ko faram fàccee nii mu daa dee leer.
Na ko fay.
Kon ministre bi li mu leen di woo seen njariñ la. Moo gën nga bañ cee dugg. Ah, ma ne kon ministre bi li mu leen di woo loolu seen njariñ la, moo gën ñoom ñu bañ a dugg ci loolu di jéem a demal seen bopp.
Effectivement, parce que boo xoolee sax coopérative yi ci dëkk yi lay commencer. Par exemple mën nañ gis ñaari dëkk, ñetti dëkk yu dend bokk benn commune bu ñu nekk. Xam nga waa dëkk bi, chef de village bi par exemple xam na ña fa nekk, ña fa dëkk. Ku si nekk xam na tool bi ngay béy fan la nekk, ku si nekk xam na ñaata nga am ci suuf. En principe. Mais waa dëkk yooyu ñoom ñooy dajaloo ñu créer seen coopérative.
Créer coopérative, léegi gouvernement bi mooy indi ndox ak
Léegi nag gouvernement bi mooy accompagner, def le nécessaire.
Macha Allah, waaw, lii moom gars yi bu yeboon nañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax.
Mais na ngeen di def ba xirtal ci jeunes yi?
Waaw, léegi waaw, parce que li Omar wax lu am solo la aussi tamit. Jeunes yi am na ci booy yu bari yoo xam ne bay la ñuy bañ a dégg. Léegi ban politique la état bi amee pour mën a sensibiliser jeunes yi ñu
Waaw, xam nga Très bien, xam nga bay, li tax ma jàpp ne jeunes yi doon ko daw mooy que dafa nekk bay boo xam ne dafa dépendre ci tawu Yàlla bi.
waaw waaw
Nga xam ne nekkul une activité bu rentable. Da nga koy def juste pour dund.
Pour année rek.
Mais boo xamee ne bay bii kat c'est une activité économique, te mettre nañ les places, les conditions qu'il faut pour nga mën a exercer activité boobu noonu. Yow yaay demal sa bopp. Kenn doo xaar sax ku la woo.
Wax nga dëgg de.
Doo xaar sax ku la woo.
C'est vrai.
Donc mooy il faut que te loolu état mi ngi ci, Mabouba mi ngi ci, Ousmane Sonko mi ngi ci, Diomaye mi ngi ci, ils sont conscients de cela. Xam nañ ne Sénégal mënuñu koo développer te sans mbay.
Sans
Même pétrole ak gaz bi ñuy wax sax, bay bi moo ko gën 10 000 yoon.
Bay bee
Parce que pétrole ak gaz dafa am durée de vie, day jeex, ay réserve la, xam nañ ñaata la, xam nañ kañ lay jeex. Mais bay bi.
Tant que suufu Yàlla bi mi ngi exister, tant que jant bi mi ngi exister, tant que ndox bi mi ngi exister, munul jeex.
Waaw. Déedéet.
Te macha Allah, Sénégal, jeunes yi ñoo fi ëpp. Donc jeunes yooyu noonu, il faut les sensibiliser davantage, parce que sensibilisation moom du doy. Di waxtaan ak ñoom, te aussi plateau yu mel nii dañ ko dama koy rafetlu, dañoo war di ko dañoo war di ko yaatal Sénégal.
Non, il faut muy am, waaw. Ah oui.
Dañoo war di ko yaatal ci à travers toutes les chaînes de télévision wala yeneen plateforme yi nga xamante ne ni dañu mën a dalal ay nit di wax ñu leen di dégg.
Non, man kay yéen moom léegi gis naa ni moom wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen ñëwee ci plateau yi xam-xam ngeen di wax, ñii ruube moom ña ngay continuer di ruube ne ca lañ ne.
Waaw.
Yàlla leen ca Yàlla jàppale, waaye ci lii ngeen nekk ni moom mooy dëgg. Da nga am question? Aywa.
Eh, waaw, yow yaay joxe.
Ndax da nga am question? Alaaj, tey yow sonal nga ma.
Ah, da nga ne ma nii di moom def na ma nii di mel ni ku may wax dama may ma ma wax.
Waaw, man sama problème mooy dafa am ay nit yu nga xamante ne
Professionnel.
Merci Meng.
nii dafa am ay nit yu nga xamante ne ba léegi gëmuñu projet bi. Keroog gis naa benn waaye bu nekk fële de l'autre côté muy wax projet bi, livre bi ci jëmmi boppam.
Pour un Sénégal.
Mënuñu ñu gëmloo que ni depuis ñu ñuy wax projet bi si ay at yu ginnaaw, ñu toog ba élection yi jege, ñu gis photo bi, ñu ni coalition Diomaye président la woon. Ñu bëgg ñoo gëmloo loolu. Léegi ñooñu noonu nga xam ne mënuñu fexe ba léegi gëm ni lii lu yàgg la et que nee na rey nañ ci ay nit, woo nañ ci ay xale ñu nekk ci mbedd bi di xeex, te lii lu récent la. Ma bëgg nga ñëwal ñu en résumé ci contenu bi vraiment pour que ñoom ñu mën a comprendre.
Est-ce question bi ma leen di njëkk a posé ñoom mooy ñoom, est-ce que gëm nañ ndax livre Solution am na waaw wala déet?
Livre.
Solution bu Ousmane Sonko doon présenté place de l'Obélisque en deux mille en 2018, avant ñuy dem élection en septembre 2018.
Waaw, xam nañ ne am na. Xam nañ ne am na.
Est-ce que solution boobu am na? Muy première question. Deuxième question, pétrole et gaz. Livre boobu Ousmane Sonko bind en 2016 ba mu jural ko lii yépp, parce que coow lépp nag dañuy wax, mais 2016 la commencé. Commencé wut ci Adji Sarr de, ci pétrole et gaz la coow li commencé.
Et pourtant dañ ko ci ŋaañ ñi wax ne da ci wax lu
May ko mu yeggale.
Xaaral, waaw.
Ci pétrole et gaz la coow li commencé. Pétrole et gaz boobu noonu, est-ce que am na? Kon ñun nekkuñ ci ay caaxaan.
Waaw.
Lii ay doomu sénégalais ñoo ko bind. Man ci laa bokk. Ci ñu joxe seen xalaat ñu bind ko à travers la commission agriculture.
Très bien.
Daouda Ngom moo doon coordonner les activités, la rédaction de ce document. Lii c'est une mise à jour du livre Solution.
Très bien.
Qui peut le plus peut le moins.
Ah oui. Ah oui.
Nee na ay naxaate la.
Lu ne fàng de kenn du ko jeex.
Ah dégg, waaw.
Solution non, foofu rek, loolu rek mooy sama réponse ci ñoom. Ndax ñoom gëm nañ ne solution am na waaw wala déet.
Mooy ci mooy sa
Ku bind solution, mise à jour solution dina la jafe.
Dëgg la.
Gars yi ne plan Sénégal émergent ngeen di déroulé ba léegi ah.
Ban plan Sénégal émergent? Ñun mën nañ jot réew en décembre, mën nañ jot Sénégal au mois de mars, fekk un programme ñu ne état continuité la.
Oui.
Ñun ñu nekk ay patriotes, nekk ay démocrates, nekk ay républicains, ñu ne dañuy ñëw dindi def table rasa doxal li ñuy def. Non, état dafa am nu muy doxee.
Non, ñi leen di dégg nag da ngeen ne le fait que ngeen jox rendez-vous sénégalais yi 2025 pour projet bi.
Loolu non, c'est-à-dire que ñooñu il ne comp il saa waay, ñooñu ñun joxuñ kenn rendez-vous 2025. Gis nga xa, attends, joxuñu non, déedéet de, kan moo wax loolu?
Non, non, 2025 ngeen commencé, ngeen ko bëgg a commencé dérouler. Non, parce que bari na ba ci Ousmane Sonko bi mu taxawee fii place de le kii Grand Théâtre.
Kan ci kan? Ousmane Sonko? Ousmane, non, attends, Ousmane Sonko musul wax loolu. Ousmane Sonko musul wax loolu.
2025 ngeen jëm.
Gis nga
Gaa yi ne parewul woon, maanaam kenn waxul projet amul, mais dana woon parewul. Li ngeen doon jaay sénégalais parewul woon.
lan mooy projet amul projet? Sëñ bi, projet boo amul woon document bii nii du exister.
Le projet, waaw, le projet pour un Sénégal
Lii moom leer na.
Lii leer na, xam nga,
juste et
Nañ.
c'est-à-dire que xam nga
Mais lii théorie la rek, lii
Ban théorie luy teew?
xam nga saa waay, gis nga
ay bind
Mais ça génn ci rek moo wax ak moom professionnel, yow di professionnel.
àdduna, gis nga àdduna, waaw, d'accord, gis nga àdduna amul lenn luñ fiy def te théoriser wuñu ko. L'islam bu ñuy pratiquer sax dañ ko théoriser.
waaw, mais aussi
Lépp lépp ci la base de théorie lay commencer.
mais gars yi dana pratique bee des quoi.
C'est-à-dire que nous avons un projet, nous avons un état. Avant de dérouler le projet, il faut institutionnaliser. Il y a des y a dafa am fu mu war a jaar, ay processus et tout.
Gars yi nee nañ projet bi mooy mandat wu kii bi quoi, Maxura jege ba am na benn
Ak Baye Pël.
Mais yemuñu ci loolu sax, même par rapport ak dund bi nii,
le mandat, non, mandat
Suñu mandat
C'est-à-dire que
par rapport ak dund bi.
mandat bi ñuy xaar di ko xaar.
ah
Ba Omar baal ma, par rapport ak dund bi rek, tey suba dégg naa ci ñu nga xamante ne nii gars yi nee nañu dañuy wax nii rek pour la forme, mais lu fi xewoon moom moo fi xew. Même ci wàññi bi nii nee nañ dinañ ci delluwaat ginnaaw, ñuy wax meunier yeeg boulanger yi fi mu toll nii déjà commencé nañ di wax ne affaire yi dafa metti ci ñoom.
Ñooñu mooy waa kër gaaya la de.
150 waa kër gars yi ñoom ñoo wax loolu.
Waa xam nga li fi amoon moo fi amaat. Loolu c'est de mauvaise foi.
Waaw.
Ndeysaan.
Parce que ñun xam nañ lan moo ñu tax a jóg. Ñun caaxaanuñ. Kuy caaxaan mën nga toog sa kër, mais ñun nous sommes là pour servir le Sénégal.
Waaw.
Gis nga lii, ça nous a coûté des nuits, ça nous a coûté des vies, ça nous a coûté des emplois. Man mii di wax ak yow, j'ai été affecté à Bakel à cause de ce projet.
Looy wax nii?
J'ai été arrêté et affecté à Bakel.
Kon bokkoon nga ci détenu politique.
Ci détenu jëlee ma Ndar yóbbu ma Bakel, mettre ma en garde à vue.
Jëlee la Ndar, jëlee la Ndar yóbbu la Bakel. Ak ne ak Ndar ak dex géej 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 ak peex mi.
En garde à vue ndax sa projet.
Yanu la yóbbu Bakel.
Waaw.
Kon kay magistrat yi waruñu wax dara waaw.
Am ñeneen Am ñeneen ñoo xamante dañ cee ñàkk seen bakkan. Am ñu ci jëlee ay séquelles. Kon ñun fowuñ foluwuñ. Ñun nous partons sur des bases très claires.
Gars yi nee nañ da ngeen a tële de.
Attends, Dañoo amoon un objectif bien défini. On a atteint une partie de cet objectif, mooy lan? L'accession au pouvoir. Te des na du jam ci accession au pouvoir, parce que pouvoir dafa am lu koy accompagner. Mooy que il nous faut tenir am une assemblée bu wóor boo xam ne dañ koy téye suñu loxo avec une majorité pour que les lois et les lois de finances yi nga xamante ni moo war a financer projet, bu ñu demee ñu voté ko. Beneen bi, les collectivités territoriales, parce que on veut mettre en place des coopératives. Te coopérative, ku wax coopérative wax suuf, ku wax coopérative wax yeneen, wax yeneen ak yeneen. On veut mettre en place, conquérir ces collectivités territoriales.
Donc léegi lan ngay tontu ñi
Xaaral ma ñëw rek, dinaa la tontu, bàyyi ma rek ma tontu la yaay booy, dinaa la tontu, dégg nga.
Bismillah.
Ñu lépp li nga xamante ne nii ñun yoon may nañu ko, bés bu ñu ci jotee suñu loxo, sénégalais yi dinañ xam ndax ñun am nañ projet wala amuñu projet. Dinañ xam ndax ñun xam nañ fi ñu jëm wala xamuñu fu ñu jëm. Gis nga projet bi nii, mi ngi nii, ku bind ay projet ah ba tegal la des résultats, ñu ne la ñun lii lañ bëgg comme résultat spécifique, les résultats identifiés ak des échéances, nga ne kooku amul projet, loolu caaxaan la.
C'est que ñoom li ñu def nii, man gis naa ñu bari ñu ne bind nañ livre, mais livre ba ñoom doo nga koy yor. Mais yéen seen livre moom tas na ci dëkk bi.
Waaw, ñu baree ko yor.
Waaw, am na nag ñeneen ñoo xam ni nee nañ bind nañ livre, waaye seen livre moom du jóg ci seen loxo, naan livre baa ngi nii rek, benn lañ ciy def teeku. Waaw, mais yow seen livre moom wasaare ngeen ko ci mbedd mi, nit ñi jàng ko, tey gis nañ ni am na loo xamante ni bii mi ngi ci.
Te ay doomu Sénégal.
Léegi Est-ce que di tontu ñooñu nga xamante ni bii, man gis naa ni sax man léegi bon gisatuma benn waa Pastef boo xam ne bi daanaka sax mi ngi tontu mbojo mbojo yi. parce que Dafa mel ni temps amatut pour tontu leen.
Amuñu seen jot sax.
Mais est-ce que nekkul ni yii ñuy def nii, comme démb li nga xamante ni bi moom nga gis muy presse bi doon jéem a grève te baaxut, grève yi nga xamante ni moom lañ def pour jéem a salteel deru Sénégal yu mel noonu, bu ngeen koy gis ci nguur goo xam ne mi ngi soog a def 4 mois, lan moom la leen ci kii? Parce que kii waxoon na fi, Waly Diouf Bodiang waxoon na ni des opposants milliardaires pour kii ak ñoom ci dëkk bi. Est-ce que yaakaar njort ngeen ni ñoo nekk ci ginnaaw gaa yi?
Xam nga ñoom seen daf si am pratique yoo xam ne boo koy def sa bopp ngay nax. Xam nga tey jii man, chacun est libre de faire ce qu'il veut. Mais man mënuma concevoir benn presse boo xamante yow bu ñuy rey sénégalais yaa ngi fi, bi ñuy xoqatal doomu sénégalais yaa ngi fi, bu ñuy bafouer la démocratie yaa ngi fi, bi ñuy repousser élection lu musul am ci histoire politique gu Sénégal yaa ngi fi. Yéeyoo ci, yàbbiwoo ci. Presse boobu manipuler ba rey ay doomu jàmbur, manipuler bay tëj ay nit. Presse boobu moo taxaw tey ne day def kii nu mu tuddati sax, grève.
Journée sans
Journée sans presse. Mais journée sans presse ci lan ba pour quelle cause?
Pour bañ a fay impôt.
Impôt kooku c'est un droit, mu neex leen mu naqari leen, par force dañ koy fay. Mu neex leen mu naqari leen.
Baal ma, nee nañ dañu bëgg a mettre en mal ak les Sénégalais, moo tax ñuy wax impôt, impôt, impôt. Nee na dirigeant yëpp loolu la ñuy wax, te mbir mi yemul foofu. Am na lu ci
Xam nga ñoom xam nga ñoom on les a joué un sale tour, parce que dañ leen di dig na leen dañ leen di baal seen impôt. Alors que leen ko dig signé wul sax le décret. Kon à qui la faute?
Macky leen tooñ de.
Kon à qui la faute? La faute, c'est pas à Pastef. Pastef dañoo nekk ci seen logique. Ñun Sénégal benn ressource la ñu am. Gin xam nga réew, budget réew, ñeenti élément moo koy financer.
Muy ban ak ban?
Les impôts. Xaalis bi ngay dem lebi. Xaalis bi ngay jëlee sa ressource naturelle. Wala politique bi ngay def ci sa monnaie. Te ñun dañoo yàlla dañoo natt ñu am benn monnaie boo xamante ne ni monnaie bi dañ ko arrimé ak euro, du yéeg du wàcc. Kon ñun ñaata ressource moo ñu dese? Ñaari ressource moo ñu dese wala ñetti ressource moo ñu dese. Soit dañuy dem ñu lebi, wala ñu collecter des impôts, wala ñu dem jaay suñ pétrole ak suñ gaz. Suñ pétrole ak suñ gaz, 10 % lañ ci am. Est-ce que mën na financer notre budget de 7000 milliards par an? Nañu waxante dëgg, caaxaan baaxul. Réew caaxaan du ko développer. Réew dëgg ak njub ak fulla ak fayda mooy développer réew. Bu fekkee ni ñoom ils sont des patriotes comme ils le disent, dañoo bëgg Sénégal, waruñ xaar sax ñu leen di wax fay leen impôt.
Mais
Te ce qui est pire, te ce qui est pire grand, ce qui est pire mooy lan? Yow naka nga mën a nekkee nga ne yow da ngaa ñëw ci kii fay ko, dagg ko impôt sur le revenu, nga dagg ko TVA, nga dagg ko le TVA, war a dem verser ji ko, nga téye ko.
Ñu ne du ma ko joxe.
Ne doo ko joxe. Ba mu mat ay milliards ñu ne la fay ko, nga ne doo ko fay, après ngay xataraayu.
Ah, daa fekk ñu jënd ci Montre yi
Danoo mënul rek, mais wuy ma. Mais yéen kii, damay dellu Ndar tuuti. Maanaam Ndar li fa xew ci Pastef amul fu mu xew ci Pastef ci Sénégal. Maanaam kuréelu jigéenu Pastef yi ñaar lañu Ndar. Jubóowuñu. Pastef parti bu discipliné la. Mais Ndar moom dafa mel discipline boobu toppuñu ko. Ci GPS yi ci ndaw itam toppante wuñu. Lan moo xew ba ñi seq Pastef Ndar jubóowuñu?
Waaw, loolu avant may dugg foofu dama lay wax benn affaire. Mën naa wax ni la structure la plus loyale, la plus engagée ci Pastef, ci xeex pour Pastef accéder au pouvoir, mënoo cee génne Ndar.
Waaw.
Bien vrai que nag kër goo gis dina am problème.
Mais nag Mary Teuw ci jàpp rek.
Et que attends. Non, Mary Teuw naka la ci Mary Teuw jàppee? Mary Teuw bokkul Pastef.
Bi mu àndee ak yéen ngeen commencé.
Non, déedéet, Mary Teuw dafa fekk ñun ñuy liggéey ba gagner des élections sans lui. Gagné nañ élection. Gagné wuñu
Maire ba Mansour Faye.
Non, local.
Local yi Mansour Faye gagné.
Waaw. Ah.
Mansour Faye moo gagné.
Déedéet, élection kii la législative. Kan moo gagné? Ñun ñoo gagné élection législative.
Parce que Mary Teuw moo ñëw.
Non, Mary Teuw dafa ñëw fekk ñu liggéey lu ñu war a liggéey. Dafa fekk ñu liggéey lu ñu war a liggéey en réalité.
Mais nag doole na ci, doole na ci.
Waaw, d'accord, loolu mënuñu ko bañ, mënu, d'accord, xam nga, c'est-à-dire même bu fekkee ne dolli na ci benn nit sax, dolli na ci loolu, on l'accepte.
Waaw, léegi ñu ñëw seen ñàkk jubóo.
Très bien.
Kii daf leen bëgg a jaxasee ak Mary Teuw.
Ñàkk jubóo.
Ñàkk a jubóo gi li ko indi mooy benn GPS bi dañoo ils étaient des démissionnaires.
Dañoo bàyyi woon. Mbiri méttee.
Dañoo bàyyi woon. Dañoo bàyyi woon. Waaw, avant sax mbir yi di metti la ñu bàyyi.
Waaw.
Ba ñu bàyyee, ñun on a fait des démarches pour delloo si leen. Defuñu ko. Donc on a mis en mënuñ toog nag aussi di seetaan ñu jëlaat ay nit, responsabiliser leen, jox leen GPS bi ñu koy doxal. C'est ça, loolu moo xew.
Léegi ñoom ñu ñëwaat ne dañuy jël seen place.
Léegi ñoom ñu ñëwaat ne dañuy jël seen place, mais ce qui c'est li ci xew mooy que la corps GPS national bi mu ñëwee ci base de données ñi jiitu woon la fa fekk.
Loolu day compliqué de.
Léegi day compliqué, loolu moo indi problème bi. Léegi nag bon, li des mooy toog waxtaan, waxtaan, trouver une solution.
Mais loolu dafa am ci jigéen ñi tamit.
Jigéen ñi aussi, bon, xam nga mbiru jigéen, jigéen moom yaa ma gën a xam ay tiraillement, coow. Ñi jaar fii, ñi jaar ni Loolu la.
Comme ni mu amee ci góor ñi rek, waaw. Waaw, mais dafa am lu Ngagne Demba Touré wax.
Waaw.
Foofu laay tëjee. Maanaam dañuy commencé six gars yi ñi ngeen àndal ba ngeen di ut ñëpp ngeen woo, mais moom nee na waa Pastef ñoo war a falu. Wax na ko Djamil Sané, wax na ko, te wax ji mi ngi commencé bari même au niveau de Kër Massar. Loolu la ñuy wax parce que dafa jot ñi gëmoon projet bi ñu fal leen pour que ñu mën a animer la base, parce que dañuy dem ci élection locale ak législative. Yow da ngay partager loolu wala?
Man je suis en phase avec Ngagne Demba Touré, te su ko waxul woon sax dinaa ko wax.
Lu tax?
Xam nga lu tax ma koy wax? Mooy que gis nga projet bii, ñun siisuñu kenn Sénégal ndax moomuñu Sénégal. Ñun kese mënuñu liggéey Sénégal, on l'assume, on est d'accord, mais projet bi dañ ciy taq ripp, ñun ñoo koy téye, duñ bàyyi kenn.
Seen alliés yi ne.
Déggoo li ma la xanaa, ñun siisuñu kenn. Képp ku ñu jàpp ne mën nga ñoo apporter un plus, dinañ la woo, mais le noyau ñun lay doon.
Pourquoi?
Xam nga comprendre nga li ma bëgg a wax wala déet?
Yi wala pourquoi wax ji jug?
Non, du question de bëgg C'est pas une question
Gis naa ay responsable ñoo xam ne Pastef commence di wax loolu, lan moo xew?
C'est pas une question de bëgg.
Wala da ngeen sant ni base bi bëggul moo tax?
Non, du question de base bi bëgg na wala bëggul, question de responsabilité la. Question de responsabilité la. Lu tax mu nekk question de responsabilité mooy kat sénégalais yi dañ ñoo yaakaar, te sénégalais yi bi ñu yaakaaree ba jox ñu réew mi, projet bi ñun bokk nañ ci ñi ko gën a maîtriser. Benn, bokk nañ ci ñi ko gën a gëm, bokk nañ ci ñi ci gën a sonn. Kon ñun du ñu seet, il faut ñu assumer suñuy responsabilité, ñu ne ñun ñoo koy teel suñu bopp. Genre lu ñu bàyyi, même bu fekkee ne dañoo fal keneen jox ko poste de responsabilité, ñu koy accompagner waa Pastef la ñu doon. Loolu c'est légitime et c'est logique.
Dëgg la, te yéen da ngeen cee takk rib.
Waaw.
Kon Abdou, looy tëjee? Lan nga bëgg a wax te laajuma la ko? Message booy lancé wala nga tëjaale wa?
Bon, li may tëjee mooy jaajëfal ñi fi nekk ñëpp.
Ndeysaan, vraiment am na solo.
Jaajëfal aussi le président Ousmane Sonko, jaajëfal frère bi ma àndal muy sëñ Jabelka, di jaajëfal aussi waa Pastef Saint-Louis yëpp, commencé ko ci suñu coordonnateur Modou Mbène Gueye ak le mouvement des cadres ak commission bi ma bokk muy commission agriculture. Ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Li may tëjee nag mooy que wax ma buuba rek ne ko na bàyyi xel bu baax la SAED, parce que La SAED est incontournable pour ñu atteindre la souveraineté alimentaire, parce que bu fekkee ni par exemple tey Sénégal li ëpp lu ñuy consommer ceeb la, te ceeb boobu noonu fi muy jógee muy vallée bi, wala li fa mu ëpp li muy jógee mooy vallée bi, à 75 % bu ñuy wut autosuffisance ci vallée bi, SAED moo koy porter. Donc na leen bàyyi xel, fexe identifier seen ay contraintes, ut ci saafara, accompagner leen. Te aussi tamit le président Ousmane Sonko ma koy wax ne ko na responsabiliser les jeunes patriotes, bu mu ci ragal, bu mu ci xool dara, parce que comme li ma wax sànq, mooy ñun ñoo fi nekkoon ba muy metti, ñun ñoo xam projet bi, ñun ñoo maîtriser projet bi.
Ba liggéey bi am yeneen.
Jërëjëf Abdou Khadre. Merci, kontaan na na.
Jërëjëf.
Waaw, ñun émission bi neex na.
Vraiment.
Te xam-xam génn na ci. Loolu bi ñu ñëwee ñu ne mbay rek man la, kon nañ gën a yaatal ci mbay mi.
Incha Allah.
Parce que loolu aussi tamit mooy yokk réew. Kon di la gërëm bu baax, di la sant. Di nuyu waa Ndar yëpp, jàmmi naar loodo jàmm gën ah. Sindooni ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ba ci tabla Waalo ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di la gërëm, di la ñaanal yoonu jàmm ah.
Ak waa Ngallèle.
Ah, ci yoon wi mun nga jàpp Solution TV rek.
Incha Allah.
Comme ñëpp rek. Di Ah, nekk ci yoon wi di seetaan sa émission.
Incha Allah. Incha Allez, jërëjëf, jërëjëf Omar.
Kon mi ngi noonu. Jaajëf Abdou Khadir.
Gueye. Jërëjëf sëñ Abdou Khadir Cheylani, di leen jaale waat Eva Rose, la grande patriote. Démb gis nañ ko vraiment, yàlla na ko Yàlla yërëm. Di leen wax ni leen yàlla na Yàlla teg ci yoonu jàmm. Nga nuyu ñu nag waa Ndar Géej yëpp nag.